Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Auzu billahi samil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen gërëm te di leen baalu àq, te di leen baalu àq ci julli gi ñu génnee, muy julli Korite, di symboliser jeexantalu Ramadan. Mu mel ni wax dëgg Yàlla gis nañ bu baax ni ngeen toppee télévision bi ci di Kër Niang TV. Commentaire yépp ñu ngi koy gis ak réaction yi, waaye tamit ak ñi nga xamante ni tamit dañuy woote di wax, di gërëm ak di joxe seen ay xalaat. Loolu lépp ñu ngi koy gis di ko seetaan, ak tamit ñi woote tamit ñu ngi leen di déglu. Incha allah rabbi, liggéey bi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ko ànd. Ku ci am xalaat ba rafet, boo ñu woowee wax ñu ko, incha allah rabbi dinañ ko jël. Waaye képp ku ci wax baa nga commentaire ci, danañ ko déglu ngir mën a xool nu ñuy doxalee. Gis nañ bu baax tamit ni ngeen ngi gën a continuer di abonné, ñu leen ñaan ngeen gën ko yokk, waaye tamit ak réaction yi ak rafetlu liggéey bi yëpp ñu ngi koy gis. Kon di leen baal àq te di leen baal àq, di wax rek ni Kër Niang TV moom pare na ngir lépp loo xamante ni moo soxal islam ak Sénégal mu dox ci ba mu mat. Tey jii nag jël nañ seen émission bii di njàngatu ndongo daara, ni ñu koy baaxoo defee rek. Tey ñu ñëw ci beneen xew-xew boo xamante ni am na ci semaine bi yëpp, mu dëppoog jamono ji nga xamante ni moom la ñuy dund. Ñu ngi jégalu baax, jamono ji ñuy dund, ku ne xam na ni mbirum coronavirus moo xew. Tey dañoo bëgg a ñëw def jàngat ci diggante OMS, muy Organisation mondiale de la santé, ak chloroquine, ki nga mooy garab gii di niwaquinine, ak scientifique ba la nekk ci France di Didier Raoult, moom mi trouvé nii niwaquinine mën na faj lii di coronavirus. Coow li ci am ci jamono ji, ku ne xam na ni benn journal bu nekk ca Angleterre génn na daal def ay enquête ni chloroquine efficace, maanaam baaxut, mënut a faj lii di coronavirus. Yëmu ci, waaye daf ni dalay indil ay arrêt cardiaque ak lu demee ni diabète ak tension. Didier Raoult génn weddi loolu ba mu set wicc, dinañ ci ñëw. Ku ne xam na ni Covid 19, OMS sax moo ko tuddee Covid 19, waaye coronavirus la ko Chine tuddee woon. Ci dëkk bu naan Chine la bàyyeekoo, ci dëkk bu naan Wuhan, ci réewum Chine la bàyyeekoo, ci dëkk bu naan Wuhan. Léegi ginnaaw ba mu fa bàyyeekoo, ñëpp xam nañ ni kon mbir mi virus la, nekkul loo xamante ni moom la nit ñi doon wax naan ci ay mala la bàyyeekoo, te loolu mu nekk loo xamante ni du lu mën a comprendre bu baax a baax, parce que tamit Chine yàgg nañu lekk ay mala ak yu demee noonu te dara mosu leen a dal. Kon virus la, bu nekkee virus la nag, responsabilité am na déjà. Loolu moom il faut ñu d'accord ci bala ñoo continuer. Comme virus la, responsabilité am na ci. Responsabilité bi nag mënut a romb waa dëkk ba nga xamante ni fa la yëf yi tàmbalee, muy waa Chine ak ña yoroon laboratoire ba nga xamante ni fa la yëf yi bàyyi ko. Kon OMS dañoo waroon a dëgg tànk wala sax ñu taxaw joxoñ baaraamu tuuma Chine ni ko kaay nga leeralal moo xew virus bi noonu ba mu génn, ak lu tax nga créé ko, ak lan mooy xillay nga bàyyi virus muy circulé ci àdduna bi, muy circulé ci àdduna ba nit ñi am coono bi yëpp. OMS taxawaayam la la waroon def bu nekk li muy wax dëgg la ci moom. Mais ànd ak loolu lépp, Washington dafa tuumaal OMS ni ko taxawaay bi nga taxawaay ci lii di Covid 19 baaxut, te wax na dëgg, ndax Chine comme fa la yëf yi génnee te mu nekk virus, OMS dafa war na ànd ak ñoom, comme ni ma ko waxee sànq, ni leen kaa ngeen leeral. Kon bu Washington waxee loolu dëgg la. Mais ci assemblée générale bi nga xamante ni ci leen génn, muy ñoom OMS ak ONU, la ca Amérique waxaat moo gën a rëy, ndax daf ni OMS dafa doyade Covid 19 ngir mën a wane Chine, ngir bàyyi Chine mu mën a wane dooleem ci àdduna bi. Kan moo mën a wedd loolu instant yi tey jii nii? OMS ñoom ñooy Organisation mondiale de la santé. 2 weer xawma 3 weer mënuñu fexe ba andil ñu solution garab guy faj coronavirus, rax ci dolli réew ma andi yëf yi, mënuñu fexe ba teg ko daan, wala ñu mën a taxaw génn officiellement Ni ñoom ñoo créé affaire bi, andi nañu solution, waxuñ ñu lan mooy joxe xel coronavirus dëgg dëgg dëgg. Ba tey jii nii kenn mënut a wax ni lii moo joxe coronavirus. Kon dañuy jàpp ni kon mbir mi virus la. Yaa ngi dégg, OMS waxuñ ñu lan mooy tax garab bi dal la, waa feebar bi dal la, waaye andi lu ñu garab. Ànd ak loolu États-Unis tuumaal ko ni ko dafay bàyyi Chine mu mën a wane dooleem ci àdduna bi. Lii firndeel loolu, bi ñu génnee ci assemblée générale bi, Chine daf ni dana indi ay vaccin. Bi mu ne dana indi ay vaccin, ku ne xam na ni chloroquine bi au début OMS da ko bañoon, mais àdduna bi ñoo ko boobandoo jëlandoo ko, amu ci pexe bu bàyyi noonu. Mais lan moo tax kon ñu bàyyi ba génn ci seen assemblée générale bi, benn journal britannique jóge fële ni chloroquine dafa nekk loo xamante ni day indi effet secondaire lu demee ne ay arrêt cardiaque wala diabète wala ay tension yu demee noonu. Ñu génn ci assemblée générale bi rek wax ju mel noonu andi génn, ñu ne ab journal moo def enquête. Kon day dëggal li États-Unis wax ni te fekk booba Chine nee na dana indi ay vaccin. OMS génn daal ni chloroquine nan ko arrêté bu ko kenn fajeeti. Kon kay ñu ngi xàllal Chine mu indi ay vaccin, ñu ngi koy xàllal yoon wi di dëpp li États-Unis waxoon ni OMS dafay bàyyi Chine mu mën a wane dooleem ci àdduna bi. Yow Chine tegoo ko daan, andi loo ko coono, mu ni dana indi vaccin, nga d'accord ni na indi vaccin bi, waaye li ñu doon sooxaale muy chloroquine nga xam si ci lañ fajoo ba léegi ba mu xaw a wàññeeku, nga ne nañ ko fi jëlee. Loolu doyatul, garabu Madagascar bi nga xam ne si mooy Covid organique, waa Madagascar ni garab gu baax la, nga ni baaxul, nañ ko fi génn. Àdduna bi ànd ceeg yow te mënuñoo andi solution yow OMS. Waaye li gën a doy waar, Didier Raoult li mu wax démb dégg na ko. Démb LCI daf ni moom sukkandiku ci ay enquêtes yoo xamante ni ay journal ñoo ko def, di bàyyi junni nit yi nga xamante ni faj na leen ci te kenn amul ci effet secondaire, mais yemu ci, waaye nee na amul kenn ku génn porte plainte ko ngir dafa am ay jafe-jafe ci faj bi nga xamante ni chloroquine faj na ko. Waaye alors ndax dañuy jël maanaam ay enquête journal di bàyyi ay investigation yoo xamante ni scientifique def na ko, yemu ci def ko, waaye dafa indi ay preuve, ndaxte am na ay nangami nit yu mu ci faj. Kon chloroquine bi non seulement ni mu yombee ak ni mu efficace, OMS loolu lay bañ ngir bëgg Chine indi ay garabam jaay ko. Man noonu laa ko jàngatee. Waaye li ci gën a yéeme mooy Didier Raoult wax na ko bi ko journaliste bi laajee ni ko lan moo tax àdduna bi wala OMS sax nag lànk ni moom daal sa garab yi baaxul muy chloroquine, daf ni ñaari mbir la, muy situation asiatique bi, muy Corée du Nord, Chine yu demee noonu. Rax ci dolli daal ni àdduna bi bëgguñoo delluwaat 70 ans ci ginnaaw. Lan mooy delluwaat 70 ans ci ginnaaw? Dafa nekk gàcce wala mu nekk defe garab feebar bi taxaw na, mi ngi lor àdduna bi, économie bi taxaw na, ñi nga bëgg a dem ci crise mondiale, ah ñi ngi nekk ci crise sanitaire, mu nar ñoo jàll ci crise économique. Ñu naan dañuy bañ a dellu ginnaaw 70 ans. Dëgg la, avancé la ñëpp yi laaj, mais bu jafe-jafe amee te jafe-jafe nar ñu andi problème, bu mën a delluwaat 100 ans ci ginnaaw, dañoo war a delluwaat 100 ans ci ginnaaw. Loolu nag bu nekkee gàcce la, gàcce ak OMS lay doon, ndax OMS bu ko delluwaat 70 ans ci ginnaaw te amul solution lu toll ak 3 weer, kon jafe-jafe am na. Kon OMS tey mbir mi wér firndew na wala wér na ni ñoom dañoo manque efficacité, waaye tamit seenub liggéey demee wul noonu. Kon tey jii Didier Raoult bu taxawee ne chloroquine day faj ak Didier Raoult liaison bi am ci diggante moom ak Afrique, wax na ko ci entretien bi démb. Kon ñun africains yi xam dañoo néew doole, te Chine bu andee garabam yooyu dana ko jaay njaay mu cher ak coow yi am sax ci vaccin yi lépp, situation bi ci xew lépp. Kon ñun nañ jàpp chloroquine bii te xam ni moom moo ñu gën a arrangé. Même bu dul dara tamit chloroquine moo fi nekkoon avant tout. Adduna bi Maroc gis nañ conteneur yi ñu ci wàcce woon, réew yi ci àdduna bi yëpp gis nañ liñ ci doon fajoo, ba ci fii Sénégal. Buñ xëyee tey benn journal génn fële ni baaxul, waruñoo déglu journal ba lañ déglu scientifique yi, parce que ñoom ñooy borom xam-xam yi. Kon mu mel ni politique la boo xamante ni ni ko Washington waxee, Chine dafay bàyyi Pékin mu wane dooleem ci àdduna bi. Tey da ca taxawaay boo xamante ni taxawaay bu doyee dale ci virus bi. Waaye nag loolu lépp dañ ko contextualité Ak bi ñu génnee ci seen assemblée générale bi. Kon dañuy may Chine mu xàll yoonam, mën a indi ay vaccin ci bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni noonu la feey demee. Ndax OMS d'accordutoon ci chloroquine bi, xëy bàyyi mu sedd, ñu génn ci assemblée générale bi, ñu xëy nan ko éliminer. Moment boobu Chine nee na dana wut ay vaccin. Kon Chine la ñuy bàyyi mu wane doolam. Te nag lan moo tax sax teguñu Chine ay daan ngir ni mu bàyyee virus mu génn ci àdduna ba indi coow lépp, te ñoom ñu ngay continuer di liggéey, te ku ne xam nañu chinois yi ni ñu gaawee ci liggéey ak ni ñu gaawee ci jël avance. Kon tey jii Chine kenn xamul lan lay profité du ko liggéey rawee ko àdduna bi, ginnaaw ba nga xamante ni rawoon na leen ci lu bare bare. Lii leen andi woon kon tey jii di leen wax situation bi fi mu toll ci àdduna bi, guerre sanitaire bi ñu toll actuellement ak guerre politique bi ci rax ak situation yi nga xamante ni yëpp am na ci. Mu mel ne kon OMS ak lajjeem feeñ na ci li nga xamante ni moom moo di Covid 19. Waaye tamit li ko Amérique tuumaal mën a gën a indi ay firnde, mën a gën indi ay firnde ni day bàyyi Chine wane dooleem, waaye tamit indigul ay garab yu palpable yoo xamante ni àdduna bi mën nañ cee faju. Waaye tamit rax ci dolli di tuutal wala sax di doyadi liggéey boo xamante ni benn scientifique def na ko. Te ñu leen fàttali ni vidéo bi Didier Raoult njëkkoon a génne di wane ay résultats am, YouTube daf ko supprimer ndax daf ni fausse information la. Kon nag loolu ñu leen ci bàyyi xel bu baax te xam ni nekkul loo xamante ni lu ñu mën a inventé la. Bu nekkoon garab gi baaxul, Didier Raoult li mu ko waxee danañ ko porte plainte wala ñu am ay poursuites judiciaires yoo xamante ni dinañ ko am ci boppam, waaye dara xewagu ci ba léegi. Ñu ngi leen gërëm baax, di leen sant te di leen jox dig daje beneen yoon ci seen émission bi di jàngat Ndongo Daara. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi.